Lu jëm ci révision constitution bi nga xam te ne ab proposition la bu tukkee ci Assemblée nationale. Jëm wala bokk ñu jébbaloon ko sax ki nga xam te moo di le président de la République ngir mu joxe ci li nga xam te moo di xalaatam, maanaam ñu demandé ko son avis ci loolu. Maintenant xëy na fi mbir ya daal di dooree mooy loo xamante ne sax mën nañu jàpp ne lii du guleet ñuy wax wax yi li nga xam te moo di révision constitution, maanaam suwee bu yàgg la boo xamante ne daanaka ñu ci bëree bëri jaar nañ fi amoon yéene daal di ko def, waaye xëy na la nga xam te ne moo di matale ko bi moom moo nekkoon problème, parce que bu ñu fàttalikoo du guleet ñuy daal di gis mbir yi ni mel. Ba ci sax ay ci ñoo xamante ne daanaka daal jaaroon nañ fi, nekkoon fi ay icône ci li nga xam te wala boog nekk fi ay icône ci làngu ko politique bi. Mën nañ wax ne ñoom ñi lee amoon nañu yéene yooyu, parce que même ki nga xam ne di maître Abdoulaye Wade, diggante 91 ba 2000, mën nañu wax ne moom daanaka mu ngi doon demander à ce que ñu am ay coppite yoo xam te ne yu ñu war a soppi la ci li nga xam te ne moom moo di ci constitution bi. Te loolu da cee bokkoon mooy la dénonciation du présidentialisme, waaye itam mu doon woo au rééquilibrage des pouvoirs. Te loolu munoo ko jaarale fenn fudul da nga soppi li nga xam te ne moom moo di constitution bi nga xam te ne kon moom moo di li gën a kawe ci ay loi fii ci biir réew mi. Entre 2000 itam ba 2007, moom moomu nga xam te moo di maître Abdoulaye Wade ba tey mu ngi doon kii ay propositions yoo xam te ne c'est des propositions structurées ngir ab réforme institutionnelle. Loolee bokkoon na ci la mu wundoon mooy ab création d'une cour constitutionnelle indépendante, waaye itam droit pour l'Assemblée nationale de contrôler l'action du gouvernement. Yooyu yëpp foofu la jógee. Incompatibilité entre fonction présidentielle et direction de parti politique itam ci jamono jooju bokkoon na ci la nga xam te ne moom mbëbëtoon na ko, ba ci sax dépolitisation de la justice et garantie de son indépendance, ba ci meilleure protection des ressources naturelles yi nga xam te ne bokk na ci yi ñu dëxëñ ci coppite yi nga xam te ne war nañ ko ci daal di xam naa dinañ ci gën a ñëw ci ponk yooyu. 2008 ba 2011 également moom mu ngi doon defoon ab plaidoyer pour l'alternance et la modernisation des institutions. Loolu lépp amoon na ci jamono jooju. Bu ñu ñëwee ci entre 2012 ba 2019, daanaka mu nekkoon itam diggante Macky Sall ak ñi nga xam te ne opposition bi, dont Ousmane Sonko mi nga xam te ne actuellement moom mooy le président de l'Assemblée nationale. Am na itam mbir yu bëri yoo xam te ne daanaka mu ngi doon nekk ay revendications yoo xam te ne ñu bëri ñu ngi ko doon def ngir ñu indi ko ci li nga xam ne moo di conseil constitutionnel wala bokk ci pro li nga xam te moo di constitution bi le. Bokkoon na ci revendication yooyu muy d'abord la réduction des pouvoirs du président, opposition bi da ko doon demander ci période boobu. Le renforcement du rôle du premier ministre itam yàgg nañ ko plaider. Le contrôle parlementaire des actions du gouvernement, la même chose. Indépendance de la justice, je pense que loolu opposant bu fi jaar daal di nga xeex, waaye itam wax nga ba sonn ngir ñu am la nga xam te ne moom moo di mbir moomulee. Leneen li mooy la protection des libertés et accès à l'information. Je pense accès à l'information boobu nga xam te ne sax bokk na ci li ñu fas yéene daal di dugal ci coppite yi. Am na ci ab loi boo xam te ne signé woon nañ ko wala bokk voté woon nañ ko fële ci Assemblée nationale ci lu yàggul dara. Boo passé 2012 ba 2019, entre 2020 ba 2024 itam am na ay revendications yu précises et publiques yoo xam te ne defoon nañ ko ba tey doon sàkku ay càkkuteef yu wala ay coppite yoo xam te ne ku si mel ki di Ousmane Sonko ci jamono jooju mu nekkoon ci biir coalition Yewwi Askan Wi mu ngi ko doon def. Mu bokkoon ci création d'une cour constitutionnelle. Donc du lu yees ñuy tudd cour constitutionnelle ba léegi. Waaye itam droit d'audition pour l'Assemblée nationale, ñu si mel magistrat yi, waaye itam ñi nga xam te moo di autorité publique yi ak yeneeni citoyens yi. Loolu bokkoon na ci li nga xam te ne moom moo ngi ko doon sàkku depuis boobu entre 2020 ba 2024 moom Ousmane Sonko. Donc lu mu yàgg sàkku la. Incompatibilité itam entre la fonction présidentielle ak nekk chef du parti wala coalition, ca jamono jooju itam mu ngi doon sàkku ngir ñu daal di ko dindi ci li nga xam te ne kon moom moo di ci làngu ko politique bi, même bu fekkee ne jamono jooju amu ci woon gain de cause ci la nga xam te ne moom la doon réclamer. Ba ci encadrement bi nga xam te ne kon moom la doon wax itam ci lu jëm ci transition présidentielle bi, waaye itam souveraineté Sur les ressources naturelles, droits sociaux et environnementaux également. Loolu jamono jooju yëpp xëy na amul woon la nga xam te ne moom moo di possibilité bi jaar foo xam te ne dinañ ko mën a daal di amal, parce que boobu amul woon majorité, nekkul woon la nga xam ne premier ministre pour def ay proposition, ay projet de loi wala dara. Mais lu mu doon proposer la ci langue politique bi ngir ñu indi ko def ko ay coppite yoo xam te ne dañ koy dugal ci biir constitution bi. Donc maintenant, à partir de 2025 ba jamono ji daanaka nga xam te ne moom il est au cœur de l'appareil étatique. Donc tey bu ñu gisee genre proposition yu concrète yu mel nii, donc dafay daal di wane ne xëy na mbëbët bu yàgg boo xam te ne bu mu amoon la ci ngir daal di ko jëmmal. Donc xëy na c'est l'occasion maintenant ñu daal di ko amal. Par rapport ak lu jëm ci avis bi nga xam te ne moom la ci président de la République daal di joxe. Je pense ñu bëri démb, xaw ma bëri ki démb, def nañu ay erreur wala boog xaw ma ñoo ko tey, xaw ma lan ci par rapport ak titrage journaux yi. Parce que bu ñu waxee Sonko donne un ultimatum à Diomaye, wala ñu ne Pastef donne un ultimatum à Diomaye, c'est pas Pastef wala Sonko ñoom ñooy jox ultimatum Diomaye en tant que président ci lu jëm ci avis boo xam te ne da ko war a joxe ci ab proposition de loi. Parce que dañ ne proposition bi buñ ko indee ba jàngat ko ba pare, bu ko bureau Assemblée nationale jaare ko ci président, bu ko yónnee président, 10 jours la am ngir joxe ci son avis. 10 jours yooyu nag normalement muy waroon jeex le 22 bu ma juumul. Le 22, le 10 jours yooyu waroon na jeex. Donc ñu bëri bu ñu taxawee naan Sonko dafa jox ultimatum Diomaye wala Pastef dafa jox ultimatum Diomaye ngir mu joxe son avis, loolu peut-être dinañu mën a réeral ñu bëri. Waaye nañu xam ne 10 jours yi loolu mooy délai bi nga xam te ne moom la président amoon ngir joxe la nga xam te mu di son avis. Bu 10 jours yi motee woon te xëy na joxewu ko, liggéey bi dafay daal di wëy comme ni nga xam te ne itam noonu lay wëyee ci par rapport bu joxe avis. Maintenant, heureusement, joxe na son avis. Xamuñu ba xam il est favorable ou non, en tout cas joxe na son avis. Le président de l'Assemblée nationale jaare ko ci bureau bi mu communiqué ne kat jot nañu l'avis du président de la République. Donc les travaux dafay daal di continuer. Les présidents des commissions kii ni mel, ñoom dañuy daal di dajaloo, daal di teg calendrier bi nga xam te ne ci la ñuy liggéey ci proposition bi, ñu waxtaan si, yóbbu ko ci li nga xam te ne moo di en commission des lois. Bu ko defee buñ ca déggoo ak yi ni mel yépp, ñu fixé ne nga xam te ne moom moo di date plénière, yóbbu ko ci kanamu député ya, ñu daal di ko càmbar. Buñ koy jàllale ñu jàllale ko, buñ koy rejeté itam ñu rejeté ko. Mais pour lu jëm ci conseil wala bokk ci constitution bi, ñaari voie la ñu am ngir indi ci ay coppite: soit la voie référendaire, soit li nga xam te mu nga jaare ko ci Assemblée nationale. La voie référendaire mooy nga woo askan wi ci ab bés boo xam te ne comme élection lay nekk. Soit c'est oui ou non, ànd ngeen ci coppite yi nga xam te ne proposé nañ leen ñu def ko jëmale ko ci constitution bi. Si le oui remporte, autant pour moi, ñu daal di ko def. Si le non remporte également, ñu xam ne kat askan wi ànduñ ci. Mais est-ce que ak situation bi ñu toll nii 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 tey, toll nañu foo xam te ne war nañu mën a organiser ay fii kii yoo xam te ne référendum lay nekk? Surtout nga war a d'abord déployer li nga xam te moo di matériel électoral bi. Nga war a itam, même bu fekkee ne ñaari bulletin la, da nga koy imprimer te dafay bëri, dafa am itam ay moyens yoo xam te ne da koy laaj ci côté koppar. Mais est-ce que tey situation financière wu réew mi, situation économique wu réew mi mayee na doole joo xam te ne tey l'appareil étatique ak jafe-jafe yi ñuy daal di jànkonteel ci côté koom-koom ak yépp may nañu ñuy organiser ay référendum? Parce que dafa am itam ay préparatifs yu bëri yoo xam te ne da ko ci daal di laaj. Est-ce que gënul yomb kon ñu jaare ko à l'Assemblée nationale, nga xam te ne peuple bi war a dem ci référendum bi voté, moom moo leen mandaté ñoom député yi, ne leen kat toogal leen ñu fii, bu ngeen amee loo xam te ne ñun lañ ko war a laaj ñu laaj leen ko, wala ñun bu ñu amee loo xam te ne soxla nañ ko ci ay laaj ak yeneen yu ñu mënti doon ci liggéey jëmee ci gouvernement bi wala ci état bi, ñu jaare ko ci yéen. Donc est-ce que gënul yomb ñu jaare ko foofu nga xam te ne ay waxtu képp la, soit ñu jàllale ko, soit ñu rejeté ko, et puis on passe à autre chose? Ci point yi nga xam te ne ñëw nañ ci, yaakaar naa am na 20 points yoo xam te ne moom la ñu génnee ne loolu la ñu bëgg a indi. 10 yu njëkk yi ay principale réforme la yoo xam te ne réforme institutionnelle, lu ci demee ne création cour constitutionnelle bi nga xam te ne je pense le président de la République même.
Waxoon na ko ci benn ci discours am, je pense le 31 décembre 2025 la woon bu ma juumul, bi muy def discours à la nation bi, mu ne woon dañ koy remplacer, indi ko jëlee fi li nga xam te moo di Conseil constitutionnel. Même bu fekkee ne nag foofu xëy na li nga xam te ne moom moo ciy jóg ci ay xalaat ak gis-gis bëri na, ñenn ñi jàpp nañ ne loolu doy na leen, ñeneen ñi itam ñu ngi ci am loo xam te ne ñu ngi ko ci daal di xel ñaar ci cour boobu naka la war a tëddeek na nga xam te ne noonu lay daal di doxee, lan mooy nekk ses pouvoirs ak fa mu war a mën a àddoog yeneen ak yeneen. Ñu ci bëree bëri bërki démb jàpp démb ba léegi yaa ngi gis ku si nekk di ci def ay sorties yi ni mel. Mais li ci xëy na yées par rapport ak la nga xam te ne yees par rapport ak cour boobu mooy d'abord ña nga xam te ne ñoo fay siéger dinañu jóge ci juróom-ñaar yi nga xam te ne ñoo nekkoon foofee ci Conseil constitutionnel dem ba ci juróom-ñeent, maanaam on passe de sept sages à neuf yoo xam te ne ñoom ñooy siéger foofu ca Cour constitutionnelle bi. Ci neuf yooyu, ñett yi Assemblée nationale moom moo koy proposé, comme ni président di tànnee fee ci sept yi am ñoo xam te ne moom moo leen di daal di nommé. Noone itam fii ñett yi Assemblée nationale, je pense pour la première fois bu ma juumul, bu fekkee ne amul woon bu yàgg, moom itam dina mën a tànn ci membre yi nga xam te ne ñoom ñoo fay daal di siège. Je pense loolu lu yees la. Nga ñëw itam ci xëy na la nga xam te mooy di exception d'inconstitutionnalité, ab citoyen boo xam te ne kon dina mën a daal di contester une loi devant la Cour constitutionnelle. Loolu itam yaakaar naa lu yees la. Bu ma juumul, am na benn jour, je pense tase woon nañ fa keroog, Thierno Alassane mu ngi doon wax ci mbirum recours L29 L30 yi. Keroog bi ñu tasee fële ñu convoqué woon ko Pape Ngagne Ndiaye, mu doon wax ne tey bu fekkoon ne benn citoyen mënoon na contester devant le Conseil constitutionnel ngir daal di rejeter benn loi wala sàkk ñu rejeter benn loi, mu ne moom def na ko bu yàgg. Donc lii xanaa ne serait-ce que pour lii moom dina ci ànd, parce que lii dina mën a permettre benn citoyen mën a pour contester ab loi, mu jël contestation, motiver ko, yóbbu ko ca Cour constitutionnelle ba bu ci àndul ñu xool nag maintenant ba xam saa ñi nga xam te ne ñoom di magistrat ya fay nekk ban décision lañ ciy jël. Waaye itam ci lu jëm ci fin du président chef de parti, maanaam le président de la République bi nga xam te ne askan wi ñoom ñoo ko fal au suffrage universel direct. Nga gis tey dañoo am un président boo xam te ne def ne dafay démissionner ci instance su parti bi nga xam te ne ci la bokkoon, muy le parti Pastef. Mu ne pour lan? Pour être au-dessus de la mêlée, maanaam bañ a dugg ci dara loo xam te ne mbiri politique politicienne la. Mais malheureusement gis nañ ñu dem ba ci biir, même bu fekkee ne nekkatul wala bokk yoratul benn ndombal tànk ci biir li nga xam te ne moom moo di parti boobu, terewul mu ngi yorob coalition di buum di bummi di nommer ñoo xamante ne day renforcer sa coalition, parce que yàggul, je pense il y a de cela une semaine wala ay 15 jours yooyu lay toll, am na ñoo xamante ne jël na ay responsabilités dénk leen ci biir coalition boobu. Maintenant lii bu ñëwee dootul mën a am, maanaam nga nekk président de la République ba noppi jiite coalition wala nga jiite li nga xam te ne ab parti politique, parce que boo nekkee président yow Sénégal bi yépp moom nga jiite. Jiite woo benn parti politique, jiite woo benn coalition, c'est l'ensemble des Sénégalais nga nekk seen président. Donc loolu yaakaar naa mbiri politique ak ñi nga xam te ne dañuy wax ne dañoo bëgg nekk au-dessus de la mêlée, loolu dina nekk occasion ci ñoom nag ñu mën a jëfee la nga xam te ne moom moo di seeni wax. Ba ci premier ministre bi nga xam te ne ñu ne dañuy renforcer li nga xam te ne moo di ses pouvoirs. Bu ñu fàttalikoo moom le président de la République ci entretien bi nga xam te ne defoon na ko ak suñu naataango yi nga xam te ne kon je pense bi muy wax naan je veux des ministres forts, des DG forts et un premier ministre super fort. Bu ma juumul noonu la ko waxee woon. Maintenant premier ministre bu super fort, waxuñu mu dem ba tolloog doole ki nga xam te mu di le président de la République, mais mën nañ ko renforcer ba nga xam te ne yenn yu bëri yoo xam te ne sax président bu ko waree def te xëy na jotam ak yeneen ak yeneen may ko mu mën ko def, bu boobaa moom la premier ministre mu mun ko def à sa place, wala mu mun ko ci utu nga xam te ne day mën a wàcceel coono yu bëri ki nga xam te mu di le président de la République. Maintenant nag foo doon sàkku di ñaan naan dama bëgg un premier ministre super fort, buñ la proposé na rakat lii dañuy yokkal sa premier ministre doole, yaakaar naa loolu itam war na ci mën a daal di ànd. Ba ci Assemblée nationale bi nga xam te ne dañuy renforcer itam li nga xam te mu di ses pouvoirs. Bu ci njëkk mooy ñoom assemblée ñu mën a enquêter waaye itam di auditionner Yoo xam te ne maanaam audition yi dañ koy gën a yaatal, champ d'application bi day gën a yaatu. Ñenn ñoo xamante ne assemblée amul woon droit woolu leen ngir déglu leen ci ay mbir, assemblée dina leen mën a daal di wóolu. Sànq liiral naa leen ay lu ci mel ne ay magistrat ak yeneen ak yeneen, ba ci ay citoyens yoo xam te ne assemblée dina leen mën a daal di kii, parce que gis nañ fi ci lu yàggul ab loi boo xam te ne indi woon na fi problème, règlement intérieur bu Assemblée nationale. Bu ma juumul, ci la ñu ñi nga xam te ne ñoo di opposition bi defoon recours ba ñu rejeté yenn points yi nga xam te ne yenn articles yi nga xam te ne bokkoon na ci, muy fi ñu waxoon ne assemblée dafa war a mën a déglu ñi nga xam te ne ñoo di les magistrats. Ba mu indi woon fi sax coow. Ba mu indi woon fi coow ba nga gisoon l'Union des magistrats du Sénégal sax, seen président génnoon ci di wax ak yeneen ak yeneen. Donc lii buñ ko boolee maintenant ci constitution bi, nekkat Assemblée nationale dina mën a déglu képp pour mu mënti doon, nga doon magistrat, nga doon juge, nga doon leneen ak leneen, citoyen lambda ak loo mënti doon. Bu assemblée amee loo xam te ne lii lu leerul askan wi la, te yow ñu njort ne taqe nga ci wala mën nga cee indi ay leeral, ñu mën la wóolu, auditionner la pour lan ñu mën a am la lumière sur cette affaire là. Loolu je pense itam avancé bu rëy la ci par rapport ak li nga xam ne moo di mbiri transparence ak yeneen ak yeneen. Ba ci la nga xam te ne itam mu di transition présidentielle bi nga xam te ne lu ñu war a encadrer la, parce que contrat yu bëri wala ay mbir yu bëri, dañu gis ne ñi nga xam te ne ñoom ñooy nekk président, bu ñu demee ba peut-être ñuy waaj a jeexal, par exemple sa mandat di waaj a jeex, te fekk yow tu n'es pas candidat à ta propre succession, yu ci bëri dañuy faral di daal di profiter ci moment yooyu, am yu bëri yoo xam te ne dañ koy signer, am yu bëri yoo xam te ne dañ koy joxe comme ay marché ak yeneen ak yeneen yoo xam te ne day gàllankoor kii ñëw après yow. Parce que gis nañ fi ay contrat ki projet yoo xam te ne dañ ne daanaka nit ki bi mu demee bay waaj a jeexal, ay fan képp des ci la ko signé woon. Dégg nañ fi président mu ne am na ay mbir yoo xam te ne bi ma jëlagul fonction, bi ma yëgee ne mu ngi waaj am, ci laa woote ne contrat boobu teg leen ko ci suuf. Moom toog na fi wax ko. Donc lii c'est une occasion mu mën a tere ab président ci jamono ji nga xam te ne fal nañu président bu bees te xëy na prêté wul serment foofu ba jour prestation de serment, maanaam ba ni muy jëlee service. Président bi mu war a utu du mën a jël yenn décision lu ci mel ne ci lu jëm ci grand contrat yi, yu ci mel ne ci mbirum emprunt yi, maanaam dem di leb koppar ci li nga xam ne ci pour askan wi, ba ci itam lu jëm ci li nga xam te moo di concession entre maanaam ak yi ni mel. Loolu lépp donc yow bu la askan wi kiyatul war a fal keneen, boobaa yow diggante boobu fii ñuy falee président bu yees ba na muy prêter serment, yow yenn contrat yu rëy yi ak yenn leb yeeg yooyu yëpp doo ko ci mën a def, parce que ñu ci bëri dañuy ragal nga miine ci loo xam te ne ëllëg keneen kii ñëw du d'abord mën a teel a négocier li nga xam ne di contrat yi, te loolu mën na indil jafe-jafe li nga xam te ne moom moo di dirigeant yu bees yooyu. Ba ci sax opposition bi nga xam te ne itam dañ ko war a reconnaître. Tey kan moo xam ne qui est le chef de l'opposition sénégalaise? Xamuñu ba xam kii nekkoon deuxième à l'élection présidentielle la, xamuñu ba xam xëy na benn coalition bi wala benn groupe bi képp bi nga xam te ne moo nekk groupe parlementaire opposant à l'Assemblée nationale. On ne sait pas. Ba léegi xamuñu kan mooy chef de l'opposition, parce que xamuñu dëgg-dëgg li nga xam wala boog amuñu benn opposition boo xam te ne bu ñu reconnaître ne lii ak nii ak nii ak nii lay tëddee. Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam te ne yu ñu war a daal di leeral la ci constitution bi. Xam naa yeneen yi ci des mun naa bàyyi amaana saa bu ñëwee dina ci gën a xuus ak yi ni mel. En tout cas du ñàkk nag ñu bëri ragal ci ay pièges ak yeneen yi ni mel. Mais bu aajoo ay amendement, député yi dinañ def ay amendement. Président itam yoon may na ko bu xoolee proposition bi, gis ne kat lii ak lii ak lii amaana du nii laa ko bëggee, neneen laa ko bëggee, mën na sàkku ñu def ci ay amendement yoo xam te ne dina méngoo peut-être ak la nga xam te mu di gis-gisam, ñu waxtaan ci ba juboo. Bu ñu demee, buñ ko jàllalee ñu jàllale ko, buñ ko jàllalewul itam ñu xam ne jàllale wuñ ko.
Am na solo, Mouhamed Ba. Buñ ko mënee jàllale mu jàll, bu munta jàll tamit ñu xam ni munta jàll. Saa Wolof, ñu bàyyi la nga dikk rek ci coppite bi nga xamante ni ñoo ngi ko fas yéene amal lu ñeel wàllum li nga xamante ni.